Taxaw. Moo taxoon mu doon jël kàddu di wax, moo taxoon mu doon wax ci Macky Sall, moo taxoon mu doon wax ci réew mi ba mu jural ko tey lii muy dund, moom, njabootam ak ñi mu àndal di def politique. Donc nag fi mu toll nii nekkatul mbiru Ousmane Sonko, mbiru askanu Sénégal la. Na askanu Sénégal jug te yomb na. Képp koo xamante ni d'accordoo ci li Macky Sall def, na nga jug taxaw. Fu ñu wootee daje pacifiquement, parce que woote wuñu pour toj, woote wuñu pour yàq, woote wuñu pour xeex, woote wuñu pour dóore. Pacifiquement, parce que suñu àq ak yelleef la bu ñu constitution jox. Su ngeen amul lu ngeen àndul ci réew mi, jug leen ngeen taxaw ngeen wax ko, état organiser ko, su ngeen paree ñibbi seen kër.
Manifestation pacifique.
Donc loolu la ñuy wax sénégalais yi, ne ñu jug, bàyyi di xaar naan na leader tel jug, na leader tel wax, na leader lii, na leader lii, na leader lii. Du xeexu leader yi, xeexu peuple bi la. Na peuple bi ku ci nekk ku àndul ci lii nga jóg nga taxaw.
Depuis président décidé report bi, gisee ngeen ak Ousmane Sonko? Mooy dernière laaj bi.
Waaw, xam nga dama amee grippe, dafa métti.
Massa.
Wax bi day métti.
Dañu bëgg a xam lan mooy réaction Ousmane Sonko, quel est son sentiment?
Ousmane Sonko, réaction am ñëpp xam nañ ko, mooy la mu daan xeex ci at yi di ginnaaw, moom lay continuer di xeex ba tey. Xeex, nee naa leen li gën a métti li ñu teg Ousmane Sonko, xeex pour ñu bañoon agsi fii la. Donc jaru ñuy laaj réaction, ñëpp xam nañ ni xeexam moo di ñu respecter droit démocratie, respecter àq ak yelleefu sénégalais yi, jël réew mi yor ko yorin bu sell, fexe ba sénégalais yi génn ci ndóol, génn ci jafe-jafe. Loolu moo mës a nekk xeexam, te ba ilaa yow mi di loolu mooy mës a doon xeexam. Moom nag tey jii dañ ko jaay doole, yóbbu ko fee mu ne ak ñam fa nekkal ba ci suñu candidat coalition. Xeex lii nii fii ñu agsi fii tey, xeex ko 5 at moo ñu teg lii ñu teg tey ñu koy dund. Donc xëy na ma waxaat ko tey jii, ñii di méttit lu li Macky Sall def ci jamono jooju ñu doon wax, su ñu déggoon ñëw ànd ak ñun ci xeex, amaana lii ñuy dund tey ci nguuru Macky Sall, ci lii mu def, duñ ko dund. Donc nag ma waxaat ko, Sénégal dafa métti xeex, parce que da ngay jug di xeex, ñu jàpp ni li ngay xeex pour yow kese la. Da ngay jug di xeex di wax, ñu yaakaar ni sa bopp a tax ngay wax. Déedéet, fii ñu toll nii tey du xeexu Ousmane Sonko, du xeexu Déthié Fall, du xeexu Aminata Touré ak candidat yeeg wala leader politique yi. Déedéet, xeexu askanu Sénégal la. Nañu bàyyi di toog ci grand place yi di ñaxtu, nañu bàyyi di toog ci transport public yi di ñaxtu, nañu bàyyi di toog ci bureau yi ak ci salon yi di ñaxtu. Am na loo xam te ni fajul xeex, yokku naqar rek lay def. Liy faj xeex mooy suñu wootee na ñëpp génn, parce que suñu nekkoon tey 5 millions, 4 millions de sénégalais yi voté ci élection yi passé, suñu génnoon tey taxaw pacifiquement wax Macky Sall ne ko dellu ginnaaw, dina dellu ginnaaw. Kon nañu bàyyi xeex bu jotee ñu naan na ñiy jiitu ne déedéet. Lii je tenais à le dire et ce sera toujours mon discours ci situation bi ñu toll nii. Du ñu délégué combat, nañu bàyyi di délégué combat, nañu bàyyi toog ci kër yi wala ci bureau yi wala ci transport yi wala ci marché yi wala fu mu mën a doon, toog di ñaxtu, di ñaxtu, di ñaxtu, fajul dara, day yokk métit ak naqar. Liy faj mooy ñun ñëpp ñu génn taxaw ci tali bi ne Macky Sall lii nga bëgg a def ànduñu ci, te boobaa dinañ xool ndax dina dellu ginnaaw wala déet. Fu ñu wootee manifestation pacifique, ne nit ñi génn ñu dem taxaw, waaye te bàyyi ñaxtu yi. Merci, ngeen baal ma.
Waaw, loo xoolal bu la neexee nga vocal ma ko sax. Yow lu ñu dóor barki démb ak par réel yi nga ne la presse brutalisée nga ne
Fall man la war a jël entretien ma wane sama tànk.
Ak Thierno boobu yéen a yem rek.
Mais lii baaxul bi mën na.
Baaxul kay.